Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni nag dañ leen a génneel ay ngannaay ak itam cocktail molotov ak itam ay paaka fa nga xam ne nag moom moo di ca Algérie. Ñoom ñooñu nag doon amal mbëkk mi, waaye jàppale ne genn ndaw goo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Mohamed, moom ma nga fekk baax diwaan bu ñu naan Vélingara. Kookee nag dañu ko mujj daal di taal, tax na itam askan wa yeewoo foofee nag daal di mer ba futtu, ñeneen ñu mer ba futtu, te itam ñu bàyyi leen fii ci réew bu Sénégal, te waxtu wi lee waroon na leen a fekk ca Makkatal Mukarram. Yenn ci ay ujaaj yoo xamante ni seen i ay vol dañu ko rek daal di raté. Lu soxal itam Air Sénégal, daal nañ koy joxoñ baaraamu tuuma. Benn jëwriñ ñi nga xam ne moom lañ dénk wàllu dem ak dikk itam daal na ci addu, joxoñ baaraam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Air Sénégal, ndax jàpp na ne lu jiit njaak ñoom ñoo di njaak. Daan waxtaanee lu soxal wàllu dem ak dikk ba tey, syndicat yi nga xam ne nag ñoom ñoo ëmb taximaan yi, ñoom itam ñu ngi fësal seen ak mer, ndax la ñu xamle moom moo di nag borom moto yi ak ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu dem ak dikk ci la jamono taxaw nañu temb ngi rek daal di faagaagal seen ab secteur. Mamadou Ndiaye mooy secrétaire général boobu les syndicats, daañu leen digtal ay kàddoom ci la jotaayu xibaar. Daañu dem itam ca Mbaan, foofee askan wa fa yeewoo, la ñu xamle moom moo di seen ak suuf la ñu jël. Jafe-jafe itam ya nga xam ne ñu ngi koy dund bari na. Lu soxal itam am këyit ngir ñu am ko, daañu dox lu toll ci 50 kilomètre ngir rek daal di koy am. Askan woowee nag bëgg nañu ñu daal di leen di tàllal loxo, bu ko defee itam ay saafara mën na juddu foofee ñu yeewoo. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni itam ñoo nga leen bundu xataal, génne leen yi ay ngànnaay ak itam cocktail molotov fa nga xam ne nag moom moo di ca Algérie. Ñoom ñoo ñee doon amal li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Kenn ci ñoom, Mohamed lay wuyoo, ma nga fekk baax fu ñu naan Vélingara. Moom nag dañu ko mujj taal. Kenn ci doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni nag ma nga foofee, ma ngay fësal aw naqaram, ñu teewlu ay kàddoom.
Europe lañ doon jël, Yàlla def li muy def, Algériens yi jàpp ñu, refoulé ñu Assamaka. Waaw, ñun nag ñu ngi lancé appel état bu Sénégal pour mu dimbale ñu, mu xam ne ay jeunes am ñu ngi souffrir ci li nga xamante ni mooy diggante Niger, Assamaka, Arlit, Agadez ba Niamey. Ñu ngi fii, dañoo am cas boo xamante ni cas bu urgent la. Suñu benn mbokk sénégalais lañ fekk seen appartement fële ci Algérie, agressé leen, sànni leen ay cocktail molotov diggante population Algérie bi ak complicité police Algérie, parce que sénégalais ñu ngi dund lu métti Algérie. Ñu ngi foofu di torturer sénégalais, di leen sàcc, di leen di agressé ci loo xamante teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci loo xamante ni ci yoon. Buñ paree sànni la fii ci Niger, ci désert bii, 15 kilomètres. Nit yaa ngi réer ci désert bi, nit yaa ngi dee ci désert bi. Dañ lay tëj, say mbokk jaaxle, duñ xam ci loo nekk. Ñun ñu ngi lancé état du Sénégal mu jàppale suñu mbokk bi nga xamante ni mu ngi fii nekk en cas urgence, cas boo xamante ni mënut a xaar, cas boo xamante ni mënul xaar benn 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 yoon pour ñu xool naka na lañ def pour évacuer ko nu mu gën a gaaw, rapidement, plus rapidement possible, pour mën a ñibbi ci ay loxoy njabootam.
Horizon Sans Frontières daal nay fësal aw bataaxal. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci yenn ci ay sénégalais yoo xamante ni nag waxtu wi lee waroon na leen a fekk ca Makkatal Mukarram. Ujaaj yooyee seen ak lim jege na 200. Air Sénégal la ñu waroon a yéeg ngir rek daal di dem foofee. Ñuy wax itam li nga xam ne moom moo di retard vol, waaye boobaak léegi jàpp leen ne amuñu benn xibaar woo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci bile compagnie. Lu soxal itam responsabilité yi, ñoom ñooñee nag la ñu ko joxoñ. Ñoom mujj nañoo dem ci aéroport international Blaise Diagne ni ki démb bi minuit jotee ba toftal 30 simili. Seen ak vol itam waroon nañu ko jël bi 6 heures jotee ba toftal 9 simili, waaye jàppale ne itam daal nañ leen di delloo ci aw hôtel boo xamante ni fa la ñu leen teg ngir rek daal di wax ci seen ab situation. Aywa, situation bi nu mel itam, jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu dem ak dikk, moom El Hadji Malick Ndiaye, daal na ci addu. La mu xamle moom moo di nag ku jiit njàkk Air Sénégal moom moo di njàkk ci wàllu woowee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ci acteurs yi muy Air Sénégal moo matalewul ay roplaanam, ay avion yi nga xamante ne ni ñoo waroon a yóbbu ujaaji. Ñaar la ñu waroon am bés bu ne, Am na benn bu fi ne, am na benn boo xam ne dañu ko loué woon. Benn boobu ñu loué woon mooy moom moo tardé ñëw, moo yéex a ñëw. Ba tax na ak suñuy équipe ñu dajaloo waxtaan, wut yeneen solution ngir mën a permettre ujaaj yi ñu dem. Moo tax tey daanaka ñu yóbbu lu ëpp 320 ci ujaaj yi fi desoon. Donc mu des 270 yoo xam ne suba la ñuy dem, pour dire que situation bi mu ngi sous contrôle et que avion wu Air Sénégal dina ñëw à partir de comment dirais-je, à partir du début de la semaine, plus beneen avion backup boo xam ne jël nañu ko pour être sûr que beneen retard du amati à partir de lundi, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñëw bi tamit noonu lañ koy toppaatee ba nga xamante ne ni ñoom ñëpp dinañu ñëw, incha Allah, ci anam yu wóor te du am benn retard. Comme ni ngeen ko xamee, lii dafa nekk loo xam ni dañu ñëw tombe ci, waaye état continuité la, donc dañuy assumer suñu responsabilité ba mu mat sëkk. Mais jàpp nañu ne xëy na bu doon ñoo ko sooke dina doxe neneen. Xëy na su boobaa dinañu xam kan ak kan la ñuy tànn pour mu def vol yi, ndax nag ñoo moom suñu compagnie, gëm nañu suñu compagnie, waaye bët du yanu, waaye xam na lu bopp àttan. 10 départ ak benn la ñu waroon a am bis ni ki tey, am nañu 10 yi, te ci 10 yi juróom-ñeent yëpp dañoo dem ci seen waxtu, amul benn problème. Fukkeel bi am na retard waaye dem na tey. 11eel bi waroon a dem tey mooy dem suba. Donc coole li muy bëri yëpp looloo fi am. Xeebuñu ko nag, ndax lu mu bon bon dina am impact bu mu am ci ujaaj yi. Ñu leen di masaw bu baax a baax. Mesures yi nga xam ne yëpp war nañ ko jël ngir joyantiwaat Air Sénégal, ngir teg Air Sénégal muy assurer service de qualité ci li nga xam ne mën na ko, te mu bañ a jéem a yootu lu mu mënul. Loolu dinañ ci taxaw ci lu gaaw a gaaw, joyanti ko ba nga xamante ne ni Air Sénégal dina mën a respecter ay engagement.
Aywa, moom El Hadj Malick moom la ñu dénk wàllug dem ak dikk. Ci dem ak dikk googee lañ ci des ba tey. Sànq maa ngi leen ko doon junju, ñu yëngu ci dawaluk taxi ci la jamono itam mer ba futt la ñu def, ndax itam ngir ñu gis client jafe-jafe la. Borom moto yi sonal nañu leen ak yeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàll wi te itam duñu ay taxi. Tax na itam ñu daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak naqar. Mamadou Ndiaye moom mooy secrétaire général bu boobule syndicat. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Transport d'une manière générale, liggéey bi yàqu na. Moo waral ñu ne nañu wàcc tëli bi wan autorité yi suñ mécontentement ci li nga xam ne moo bokk ci suñu liggéey, moo yàq suñu liggéey te bokku ci. Bi ci jiitu bokk na ci manque d'embauche chauffeur yi. Chauffeur yi amuñu ay contrat, amuñu presse, bokkuñu ci assurance oto yi leen di dawal. Te bala ngay assurer nit ki nga embauché ko ba pare. Moo tax ñuy sàkk ñu embauché chauffeur yi ñu mën a am accès.
Aywa mbokk yi, ñu jéggalu ci yooyu le jafe-jafe ci élément boobee nag, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo laataa ñu yëkkati jotaay bi wala bokk suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu woyal xibaar yi, waxtaanee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci mairie yi ak yeneen yu ni xeetoo. Jamono yi nag mer ba futt la ñu def, tax na itam ñu oote woon aw ndaje ca diwaan bu Thiès. La ñuy sàkku itam bokk na ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Bu ñu ko waxee, day jëm ci lu ñeel wàllu payoor yi lañ bëgg ñu daal di koy yokk. Cheikh Anta Diop ak Seylatir reportage.
Di ay liggéeykat nekk ci maire yi, ñu duppee leen liggéeykatu collectivité territoriale yi, dikkoon fii ci diwaanu Thiès ci ab assemblée générale, fësal nañ seeni jafe-jafe.
Ñun ñu ngi fi depuis Thiéwo Cissé Doucouré, mooy bi président Abdoulaye Wade ñëwee en 2000, mu nommé Thiéwo Cissé Doucouré. Thiéwo Cissé Doucouré moo ñu yónnee dans ces collectivités locales là. Boobu ba léegi nag 25 ans, vraiment ces travailleurs là ñu ngi ci collectivité locale. Amul benn avancement, benn avancement abouti. Et ces ministres également se permettaient de dire dans les radios et les télés que la fonction publique locale effective. Bu effective woon tey doo fi gis mbooloo mi. Nit ñi dañoo gisatul seen bopp ci fonction publique locale. Bu yeboo sax état bi delloo fonction publique communale bu fi nekkoon.
Moom mii de mi ngi sàkku premier ministre bu Sénégal, lii ñu xeexoon ba am ko, mu bàyyi ko fi.
Nekk nga maire, nekk nga député, xam nga ni lii dañ kaa voté par l'Assemblée nationale te loi la. Ñu ñaan nañu régler cas bi. Moom premier ministre na acté ñu libéré augmentation salaire agent yëpp, mu acté également vraiment l'application de la fonction publique locale. Ñu leen di xamal ne moo président Diomaye Que fonction publique locale bi demul fenn.
Beneen mbir moo xamante ne metti na leen lool moom mooy nee nañ intersyndical bi nu muy doxee baaxul, te it bu ñu yaakaaree ne grève bi ñëpp topp nañu ko, nee na loolu amul.
Intersyndical grève nañu nag, am na ñi nga xam ne bokk nañ ci, mais li ma mën a wax mooy amul impact. Ñu bëri ci biir réew mi grève ñu. Rawatina nag ci wàllu gox-goxaan yi demuñu ci grève. Boo xoolee région yëpp ñu ngi fi, département yëpp ñu ngi fi, ñoo fiy nekk, représentativité la. Te ku ci nekk boo yëkkatee téléphone ne ndax dañoo grève, da leen ne gaa yaa ngi seen bureau.
Liggéeykat yi collectivité territoriale yi nag jóge nañ ci région yëpp ci Sénégal dikkoon fii ci Thiès, ñoom ñi waxtaane nañ lu jëm seen nekkin.
Aywa, jëwriñ ji nga xam ne rek moom la ñu dénk wàllu éducation nationale, moom Moustapha Mamba Guirassy, ndaje woo xamante ni itam teewoon na ko, ñenn ci ñu doon jot seen i ay lijaasa mu ñeel waayu CEAP ak itam CAP, ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi, daal nañuy wax seen i ay jafe-jafe. Lu ni mel nag, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ jile nag, ne dalul ci nopp tëx bi, ndax itam dina ko jottali ki nga xam ne moom mooy njiit bu réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàdduk Mamadou Moustapha Mamba Guirassy ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Waxtaan gi ñu am sànq dafa amoon solo torop. D'abord wone importance su enseignant. Mu nekkoon occasion pour man sax ma wax voyage boo xam ne defoon naa ko, mission bi ma defoon ak seen beneen collègue ñoom muy Dame Mbodj comme secrétaire général syndicat. Li ma jàng foofu te kuréel googu presque 140 réew ñoo fa teewoon, ay ministère u éducation nationale ak ay experts u àdduna xarañ lool ci wàllu éducation, jàngale. Mais li ñu mën a retenir ci message ak seen expérience ñoom ñëpp mooy dara mënul sotti ci secteur éducation su dee cër ak gëdd gi ñu war a jox enseignant joxuñu ko. Donc enseignant mooy nekk ci début bi, moo nekk ci milieu bi, moo war a nekk tamit ci koo xam ni mooy eggali mbir bi ci élève bi, ci xale bi. Kon day am solo trop ñu nekk def ko ci condition yoo xam ni dina mën a liggéey ak li ñu bëgg ci moom ak li ñu bëgg ci xale bi, moo mën ko transmettre. Donc gis ni kële enseignant la wala kële syndicat la, ñun département ministériel la ñu, loolu dafay tardé réew mi. Dañu war a gis ni ñii dañu am expérience, dañu am xam-xam, dañuy dund mbir bi. Donc occasion la pour ñun ñu mën a appuyer ci seen xam-xam googu ak seen gis-gis pour mën a faire avancer les choses.
Ñu waxtaanee leneen jëm ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, mbaan foofee askan wa fa yeewoo la ñu xamle moom moo di seen ak suuf soo xamante ni ci la jamono daal nañ koy jël, ña ko jël itam fees dell seen i ay gët. Lu soxal itam yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni askan woowee am nañu ko, moo xam bu ñuy wuti këyit ak leneen, tax na ñu fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak nakar. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo teewal Télévision Futurs Médias ci bët gànnaaru réew mi.
Askan bi nekk ci Mbaan duppe seen bopp Collectif Sauvons la commune de Mbane. Nii la ñu génne ci mbedd mi, wane seen naqar bare lool. Ñoom la ñu ñaawlu mooy seen suuf si nga xamante ni jamono jile dañ ko teg loxo. Ñuy nag loolee la ñu bëgg mu dakk.
Dafa am 1700 hectares, te suuf boobu mu nekk suufu population Mbane. Bu ñu nee population Mbane nag, Mbane commune moo tax ñuy wax. Commencé biir Mbane fi ñu taxaw ba ba ngay dem Bouteyni, Saara Laamu, ba ba ngay dem Mbeelañ, Agobe, Mbeelañ, ñëpp ngi ci biir. Ak population bi fi taxaw tey wane na ni liñ doon wax ni Mbane ñoo ànd ci 1700 hectares yi, loolu du dëgg.
Jafe-jafe yu bare ñoom ñu koy jànkonteel: ñàkkum ndox, ñàkkum électricité ak yoon yoo xamante ni ay ngabar-ngab la. Tax nag ñoom askan wi ñu génn ci mbedd mi. Ci la ñuy sàkku mooy matériel agricole bi dellusiwaat ci baykat yi.
Arrondissement Mbane bi nga xamante ne moo nekk Richard Toll, loola tam këyit boo soxla da ngay jóge Bouteni wala nga jóge Saaralam wala nga jóge Mbane wala nga jóge Njaxaay dem yendu fa. Loo lekk da nga ko jënd, te léeg-léeg li nga war a soxla, li nga war a régler sax doo mën régler jour bi. Ceeb bi amuñu matériel agricole yi nga xam ne moo war accompagner pour ñu.
Ñoom jigéen ñi, liggéey yi ñuy def ci yenn entreprise yi, ñu ne liggéey bu metti la, te salaire yi sax taxu ko demee nu mel.
Bëgg état dimbali ñu si, ñoo sonn nañu torop nag, bëgg nañu dëgg nag ku ñu si jàppale. Waaw, ak salaire yi nga xamante ni salaire yi bëriwul, 2000 francs lañ lay fay, te 2000 yooyu sax pour nga jot si sax problème la.
Askanu Mbaan nag génn wane seen naqar. Ñu ngay ñaan kilifa yi ñu àddu ci jafe-jafe bu nu mel. Ñu jàpp ni seen gox bile fépp day metti.
Aywa, ñeneen ñu mer ba futtu bokk na ci agent yu FERA yi. Ñoom itam la ñu xamle moom moo di lu toll ci 10 weer yoo xamante ni jotuñu seen ak payoor. La ñuy xamle moom moo di nag bëgg nañ ñu daal di leen di fay, ndax itam tabaski wile jege si, wayjur yi le soxla nañu yooyu le ak koppar. Alpha Guissé kenn la ci agent yi, ñu teewlu ay kàddoom.
Boo xamante ni ñu ngi koy jooytu 10 mois boobu ba léegi jotuñu dara, te ñu ngi ni ay borom njaboot lañu. Am na maire yi fi nekk, am na paa yi fi nekk ñiy liggéey, te ñoom ñëpp dafa am ñi bootu seen ginnaaw. Ñooñu bootu seen ginnaaw, presque boo seetee toog 10 mois sans salaire, après loolu noonu naka la ñuy dundee? Ndaxte ñu ngi nii di waaj a dem Tabaski, xale yaa ngi nii, jabar yi ñu ngi nii, dund mi naka lay demee? Te ñu ngi nii dugg nañu si nawet. Fi mu toll nii ñu ngi dund dund yu métti, ndaxte amul lu ñuy yóbbu kër ga. Toog nañu, jooy nañu, def nañu lu ne, ñu ngi muñ di taaxiru di dem, mais fi mu toll nii dara sottiwul. Am na agent yoo xamante ni jël nañu prêt si banque ba, te banque ñu ngi leen di topp, te ñoom dañoo am yaakaar si banque boobu, ndaxte seen salaire foofu lay ñëw. Salaire fu muy ñëwee foofu ngay basé wu mun a jël prêt. Les prêt boobu boo ko jëlee, ñu war laa topp te amoo looy fayee, ndaxte feeñu la. Nga toog 10 weer amoo salaire. Léegi nu muy demee? Léegi fi mu ne nii liggéey bi daal ñu ngi koy seetlu. Suñu xëyee ñu ñëw ñu signé, ñibbi suñu kër, du ñu liggéey.
Aywa, ñu waxtaanee lu soxal wàllug wér-gu-yaram. Jàppale ne diwaan bu Matam, ñenn ci ñu ci yëngu ci la jamono nag manko nañ doon wenn say ngir daal di xeex yenn ci ay wopp yoo xamante ni sonal na lool askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo. Aw équipe bu nekk ca Dande Mayo, ñoom ñoo jëf-jëf ju ni mel. Lu mel ni nag bilharziose la ñuy rek daal di xeex diwaan bu Matam. Ali Bandel ñaaw.
Fekkente ni ñu ngi ci pàcc bu mujj bi ñeel éliminer paludisme, feebaru bilharziose moom mu ngi wéy di gën a law fii ci diwaanu Matam, rawatina ci diwaanu Dande Mayo bi. Ndax nag tey ci misaal, buñ ko jàppee 100 nit yi dem ci bërëbu fajukaay yi, lu ëpp 20 ca ñoom bilharziose moo leen fa yóbbu. Mu di ab feebar nag bi nga xamante ni mu ngi gën a yàpp xale yi, nde sax ba ñu jàppee ko ab conséquence, maanaam jëfandikoo ak bi ñuy jëfandikoo ndoxu dexub Sénégal gi.
Nekk na feebar boo xamante ni tey jii buñ koy méngaleeg yeneen dëkk yi ci Sénégal, yeneen région yi, bilharziose nekk na feebar bu am doole fii ci région de Matam. Bokk na ci li ko waral fleuve bi nga xamante ni nag day longer vraiment donc région bi. Loolu xëy na bokk na ci li ko waral ak marigot yi fi am, rivières yi. Dañuy gis ni askan wi ba tey dañuy tàmm, surtout gone yi, di sangu ci dex yi, ak tamit xale yi jigéen ñi tamit di fóot ci dex beeg yu demee noonu, alors que dex bi effectivement fa la doomu jàngoro bi di jóge, fa lañ koy jëlee. Donc bokk na ci li ñu war a doxal muy sensibilisation bu mat sëkk, communication bu mat sëkk, ngir war gën a ñaax askan wi ñu moytu lool ngir ñu mën a sàmm seen wér-gu-yaram. Ñun ñi nga xamante ni ñooy waa kër docteur dinañ def li ci war ci wàllum faj bi, ci wàllum joxe garab yi, ci wàllum communication bi, sensibilisation bi.
Xanaa kon ngir fàggandiku moo waral campagne de sensibilisation bii nga xamante ni district sanitaire bu Matam mu sumb na ko ba nag ñu lancé ko ci dëkk bi di Ndulumaaji Dembe, fe nga xamante ni askan wi wane nañu seen taxawaay ak soob loxo ci mbir mi ngir kon ñu mën a soppi doxalin.
Wér-gu-yaram mooy lépp. Boo amee wér-gu-yaram am nga tout, am nga lépp. Am nañu poste de santé, waaye poste de santé bi am na dañoo bëggoon mu sa qualité de soins et le personnel soit vraiment amélioré aussi pour l'intérêt supérieur des habitants des alentours. Bu ñu mënoon am li nga xam ne mën nañu dimbal pour poste santé bi gën a am doole.
Fexe kon ba dakkal lépp luy chaîne de propagation feebar bi di bilharziose, ab yéene la bi nga xamante ni kilifa yi ottu wérgu yaramu askan wi ak askan wi seen wàllu bopp joxante nañ ci loxo. Ndaxte nag ci campagne bi nga xamante ni sumb nañ ko ca Ndulumaaji, 84 248 xale yi nga xamante ni seen at mu ngi nekk diggante 5 ba 14 at lañ ci war a ciblé.
Aywa, ñu waxtaanee douane sénégalaise. Leneen ci loo xamante ni itam daal na koy foqate ci ñenn ci ñu doon jëf-jëf ju ñaaw jooje ca Kër Ayib la ñu leen tegee loxo. Lu soxal itam xeetub sinébar woo xamante ni ñu ngi ko doon jéem a rawale te mu toll ci 30 ci kilogramme. Mu mel ni itam ab ndaamar woo xamante ni nag ab Hyundai Santa Fe la. Jàpp leen ba tey ne matricule bi nag ma nga bàyyeekoo ca biti réew, drogue ba ca ne te ñu bëggoon koo dugal fii ci réew bu Sénégal. Waaye itam bu ñu xayma ci suñu ay koppar, ëpp na 2 milliards yoo xamante ni ñu ngi ko doon rek jéem a rawale. Chauffeur sa ak kamu àndaloon dañu leen mujj teg loxo fa nga xam ne moom moo di ca Kër Ayib. Douane sénégalaise daal di amal lu ni mel.
Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door jotaayu xibaar yi, les syndicats yi nga xam ne nag moom moo ëmb dawalkatu taxi, ñoom mer ba futt la ñu def, ndax itam seen ab secteur ci la jamono jafe-jafe yi bari na. Li ko waral bokk na ci borom moto yi leen sonal ak ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllug dem ak dikki te itam du ñu doon ay taximan. Mamadou Ndiaye mooy secrétaire général boobu les syndicats, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Transport d'une manière générale, liggéey bi yàqu na. Moo waral ñu ne nañu wàcc tëli bi, wan autorité yi suñ mécontentement ci li nga xam ne moo bokk ci suñu liggéey, moo yàq suñu liggéey te bokku ci. Bi ci jiitu bokk na ci manque d'embauche chauffeur yi. Chauffeur yi amuñu ay contrat, amuñu presse, bokkuñu ci assurance oto yi leen di dawal. Te bala ngay assurer nit ki, nga embauché ko ba pare. Moo tax ñuy sàkk suñu état yi ñu embauché chauffeur yi, ñu mën a am accès ci IPM yi ak caisse de sécurité sociale, parce que ay Sénégalais ñu yoo xam ne dañu daal seen doole. Beneen bi mooy gis nañu ne application yi nekk ci dëkk bi yàq nañu liggéey taximaan yi, parce que application yi, bu fekkonte ne dañoo remplir critères yi ñu waxante woon nag ñun, mooy ñu utiliser taximaan yi. Ñun ñoo yor demande bi, ñoom ñoo yor offre bi, clientèle bi. Mais dañu dugg ne dañuy liggéey taximaan yi, dem ba ci biir dugal ay clando di liggéey ak ñoom.
Transport irrégulier bi la ñu ne waxuñu mu dem, na fi jóg. Les clando en ligne li nga xam ne dafay nekk, mënuñu yore suñu panier la. Boo bëggee nekk taximan, da ngay am livret de conducteur, am permis catégorie. Ñu ne la boo bëggee yor taxi, nekk transporteur, da ngay am licence, am carte grise, am assurance, lépp ñu am ko. Ay nit jóg di ñu concurrencer de gauche à droite te amuñu benn ci ñoom, ba pare gën ñoo valable. Nous disons non encore.
Aywa, ñu waxtaanee lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne aw délégation nationale bu APR ma nga woon nag di amal aw doxub nemmeeku ci bët saalum bu réew bu Sénégal. Ñoom itam daal nañuy def aw taxaw seetlu ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu génn. Abdou Mbow moom moo yoroon seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Diallo.
Dañu ñëwoon Kolda pour ci ndigalu président Macky Sall bi nga xam ne mooy président Alliance pour la République, indi li nga xamante ni mooy bataaxal boo xam ne li mu ci def, ki ko jiite mooy le président Abdoulaye Daouda Diallo, ànd ak responsable yu bari ci parti bi, ne ko boo demee, comme ni ñu koy defee ci bi ñu élection yi passé ba léegi, demal pour muy mission d'écoute, maanaam déglu, mission remerciement, remercier militants yi, mais aussi mission wu déglu ak waxtaan ak nit ñi, remobiliser parti bi. Parce que tey ku ne xam na ne élection yii ñu jugee, dëgg la, perte nañ élection yi parce que y avait un besoin de changement, ñu xam ko bu baax. Waaye bu doon waxu bilan, te loolu jàpp naa ne nit ñi wax nañ ko ci salle bi, président Macky Sall c'est le réélu au premier tour, kooku kenn waxaale wu ko. Et je pense que responsable yi nag wax nañ ku ci nekk sa xalaat, ni nga gisee mbir mi, li nga xalaat ne loolu moo gën, li nga xalaat ne bu ñu ko defoon mën na bañ a demee nii, ak li nga xalaat ne war nañ ko mën a def pour que ëllëg ñu mën a gagner jongante yi di ñëw. Parce que jàpp naa ne loolu mooy le principal objectif, parce que Alliance pour la République aujourd'hui moom mooy parti bu gën a mag fii ci réew mi, te loolu xam nañ ko. Donc responsable yi wax nañ nag, gis nañ ne war nañ restructurer le parti, war nañ gën a dem à la base, mais war nañ gën a am aussi une solidarité ci entre les responsables pour que li nga xamante ni moo ñu dal ci élection yi passé mu bañ ñu dal ci yii nga xamante ni moom la ñu. Te loolu nag jàpp naa ne leen rek moo koy indi, mooy di waxtaan ak militants yi, di réunion ak responsable yi, mais aussi di faire de sorte que li nga xamante ne nii moom mooy la sookul bi nga xam ne mooy parti politique moom la war a am, muy solidarité entre responsables, pour ñu mën ko am, pour que ñu mën a xool exactement nan la ñu mën a def pour que parti bi gën a mën a jëm ci kanam.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen lu soxal wàllug tàggat yaram. Basketball la ñuy dikk ak yéen, ak itam Fédération sénégalaise bu basketball, li nga xam ne itam daal dina koy yëgle mu ñel aw décision bu FIBA. Jàpp leen ci aw tënk, basketteur wi lee di Karim Mané daal dinay coppi li nga xam ne nag moom moo di aw nationalité am. Nationalité am boobee nga xam ne nag moom la rek daal di coppi dina mën a tax mu daal di jouer ci équipe nationale bu Sénégal. Jàppale ne nag doomu réew bu Sénégal wile file la juddoo ci atum l'an 2000, moom Karim Mané. Waaye itam bi mu amee ci lu toll ci 7 at la fi rek daal di jóge dem foofee nga xam ne moom moo di ca Canada, moom ak njabootam. Boobaak léegi mu bëgg a jouer ci li nga xam ne nag moom moo di équipe nationale bu Sénégal. Mébétam daal dinay antu ginnaaw itam boobule dogal. Jàppale ne sélectionneur national bi moom Desagana Diop daal dinay wax aw mbégteem, di wax rek ne lu ni mel mënees naa mën a tax aw Yokkute daal di am ci li nga xam ne moom moo di équipe nationale bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Karim Mané wi nga xam ne moom la mu xamle, moom moo di mbégte képp dong la daal di am ci boobule dogal. Aywa mbokk yi, ñun itam foofee la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew ci yeneen jotaayu xibaar. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak suñu ay programme. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.